Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi qadri miqdaar wasim. Mbokki Mbuur, mbokki Sénégal, mbokki région Thiès, département Mbour yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyu bi gën a màgg ci nuyu yi, te muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyoo ci nuyoo bi gën a màgg ci nuyoo yi, di leen ko nuyoo ci seen bu mag bu màgg bii nga xamante ni mooy Suwaawu Sénégal, mooy seen bi nga xam ne moom la waa Mbuur yi di bëgg di ko bégee. Mbuur yëpp moom la ñuy seetaan tey, Sénégal yi moom lañ bëgg, mooy ATV, mooy site bi nga xam ne ak télé bi nga xam ne moo gën a jege askanam ci seeni ndimbal. Ñu ngi leen di nuyu si nuyoo yi gën a màgg ci nuyoo yi, di ci jiital Cheikh Alaaji Eldo ak mon doom bi nga xam ne tey moom la àndal ci biir programme bi. Mu mel ni suñ waxtaanu koor, fukk yi nga xam ne moo njëkk ci koor gi di yërmande, fukk yooyu génn nañ ko. Ñu ngi dugg nag tey ci benn ci weer wi nga xam ne ci fukk yi nga xam ne mooy fukki ñaar yi, maanaam ñaareelu fukk bi. Su ko defee nag ñu ngi dugg kon ci njéggal. Gannaaw yërmande njéggal moo ci tege. Suñ ca duggee nag dafay baax jamono bu nekk ñun ñi nga xam ne ay Sénégalais lañ te bëgg nañoo woor, waaye nag naka la ñuy def pour mën a maintenir li nga xam ne ñu ngi koy dund, maanaam nan la ñuy def pour satisfaire suñ lislaam ci suñ diina, suñ lépp ba nga xam ne du am benn jafe-jafe. Loolu nag wax dëgg Yàlla suñ ci duggee dafay baax ñuy nasaa di laante biir. Su ko defee nag doy na exemple rek ñu ne suñ maam Ibrahima, maa ngi nuyu suma xarit suma sëriñ Cheikh Oustaz Mohamed Sakho mi nga xam ne moo toog ci sama ndeyjoor. Su ko defee dafay mel ni ñu ngi wax ne suñ maam Ibrahima bokk na ci li tax suñ borom subhaanahu wa taala fonkoon ko. Tey loolu rek laay joxe comme jàngat ak li tax mu bëgg ko ba tuddee ko Xalilullah ak Ibrahima ak may rëy yi ko Yàlla joxoon. Mooy weer wii nga xam ne tey wax nañ ne li ci ëpp solo mooy joxe ñam. Weer woowu Ibrahima joxe katu ñam bu mag bu màgg la woon, ndax borom barke la woon, ku Yàlla dimbal la woon. Képp koo xam ne gisoon na la nga néew doole ak noo mën a mel, Ibrahima da daan yëgati xalalam jox la ko te du ko xool. Xam naa amaana bu doon jamono bi tey, bu fekkee ne gars yi dañu lay jox alal boole koog na la na nga ko mbuusee, boo mbuusee ba pare ñu ne la na nga vidéo, gannaaw boo vidéo ba noppi ñu ne la na nga fexe nag trace tasaare ko ci réseaux sociaux yi, boole ko wut sa ay influenceurs yoo xam ne ñooy ne ca télé ba naan yënga diw lam daf, moom kay fa tabaarakallaahu gis nga ko joxe na nangam, joxe na nangam, moom sax ñeenti nag yële moo ko fa joxe, moo fa joxe 50 ganaar yi, moo fa joxe saakoy sukar yi. Ñu toll ci jamono joo xam ne lépp looy jëf rek yaa ngi ko teg ci sa kanam. Te suñ yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sa référence ci diina l'islam, moom daf la jàngaloon ne soo mayee ci sa ndeyjoor bu ko sa càmmoñ bi yëg, te yow waxtu wi ngay maye balaa ngaa mën a maye rek fukki internet danañ daje, fukki site internet danañ daje ak fukki influenceurs yoo xam ne kenn ku nekk dana ñëw taxaw di la waxal, di la taggal say maam, di la defal ay nangam. Su ko defee nga mën a maye. Waaye waxtu wu ngay maye yaa ngi yor mbokk moo xamante ni dëgg-dëgg mu ngi tëdd ci lalab hôpital mu ordonnance të ko. Waxtu wi nga xam ne yaa ngee maye, xam na koo xam ne tey yaa ngi ko bàyyi si sa kër, la la war ci moom dafoo ko. Waxtu wi nga xam ne yaa ngee maye, xam na dépasse boo xam ne yaa ngi ko manqué ba tey dafoo ko. Waxtu wi nga xam ne yaa ngee maye, boo seetloo yow mi si sa bopp xam nga ne bëri lu bëri loo xam ne yaa ngi ko war a def te defuloo ko. Mu ne nag su boobaa maye goog ngaa maye, bu fekkee Yàlla rek moo taxoon da nga ko def ci sa loxoom day jot sa càmmooy gënut yëgut ko, da ngay gis ne jukkoy Ibrahima moo nekk ci yow. Kon Ibrahima lim doon def ngir Yàlla, doon joxe ñam di dimbalante jaam Yàlla yi, loolu la ko suñ borom subhanahu wa taala bokk na ci lim ko soppee. Beneen bi nga xam ne mooy ñetteelu point, ñaareelu point bi, muy Ibrahima nit la woon koo xam ne ku bëri njéggal la, maanaam ku mën a la, ku laabiir la, ku bëri lu muy doon duggante ak jaam Yàlla yi. Maanaam su dajeeg yow, bu dee mere nga ko ak boo ko meree yëpp da ngeen juboo. Maanaam moom bu dajeeg yow li may njëkk a def, balaa nga koy nuyu mu nuyu la, balaa nga koy jox loxo mu jox la loxo, balaa ngay saafante ak moom mu saafante ak moom, balaa nga koy xiine jàmm mu xiine la jàmm. Dëgg-dëgg jaami Yàlla yi su fekkee ne yaa ngi leen xiine jàmm, ana kon borom jàmm bi nan lay mel ak yow? Te damay wax ne bu fekkee ne ki moom xar mi rek moom nga may ngooñ, ki nga xam ne moom moom bëyu moom nga may ngooñ, ki nga xam ne moom mooy xale bi, moo jur xale bi, doomam rek nga may dërëm, su ko defee mu kontaan ci yow. Te olofu saalum saalum ba da doon wax ne benn dërëm soo ko amee bëgg ci ñetti ngërëm, ñu ne ko nan ngay def? Mu ne nga fekk papa toog, yaay toog, doom toog. Mu ne nan ngay def? Ñu ne ko da ngay jox doom Parce que boo joxee doom yaay dana kontaan, te bu yaay kontaanee baay dana ree, mu ne bu baay ree ñetti ngërëm dana ñëw ci sa kaw. Dëgg-dëgg kon lii bokkoon na ci li nga xam ne mbiram Ibrahima la woon. Beneen ba ca tegee muy Ibrahima naafele katu guddi la woon. Yow mi nga xam ne da nga teyal ci waxtu wi, yow mi nga xam ne naafale daf laa të, yow mi nga xam ne fàtte nga ne yow sa borom subhaanahu wa taala, yonent bi ñu koy wax naan ko subhaana la si asra bi abdihi, li ko taxoon a jóg ak lim doon wuti yëpp muy nekkal boromam, muy jaamu boromam subhaanahu wa taala, muy kene moom ci boppam, muy julli, muy nangam, muy xoor, di natt mutam koor, di def nangam ak nangam. Yii mu doon mission yi taxoon mu dem. Waxtu wuñ la waxee nga ne barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dëgg-dëgg te yow lii nga xam ne moo taxoon yonent dam yow nekkoo ci benn, dëgg-dëgg da ngaa war a xoolaat ba xam. Ndax boo xoolee nanaa la Ibrahima naafalekat loon, te bu fekkee da ngaa wax ne yow client Orange nga, te gis nañ ne doo jënd crédit, donc Orange gisul ne yow yaa ngi jënd crédit ci moom, day toog ba mu yàgg mu envoyé la message, boo liiree ak boo liirut yëpp moom def na ko. Beneen yoon nga toogaat ba mu yàgg mu envoyé la message, naka noonu compte banque bi bu fekkee da nga doon dugal dugaloo ba muy waaye jeex te message yi noonu la la koy joxe, da ngay toog a toog yëg na banque bi nee na la ah li nga fa amoon jeex na, sa compte tëj nañ ko. Nga toog a toog ba mu yàgg Orange na la ah sa puce bi kat léegi dagg nañ ko ci côté, donc di nga mën a xëyu waaye dootoo mën a woote. Nga dem ba mu yàgg ëyu ak oote yëpp dootoo ko mën a am parce que lu tax dañ laa dagg. Noonu nag la l'islam mel. Su ko defee da ngay gis ne xam na fi foo xam ne da ngay toog ba mu yàgg nga foog ne yaa ngi ci biir l'islam, surtout l'islam yi Sénégal ji nga xam ne au lieu que ñu wax laa ilaha illallah, waaye da ngaa dégg ñu naan laay lay la laaw, laay lay la laaw, wala yeneen ak yeneen lañ ci dugal, yenn système yoo xam ne comprendre sax moom. Da ngay gis tey ci Sénégal ngay gis koo xam ne xamul dara ci l'islam wala du dara ci l'islam ba pare di animer débat wu l'islam yi. Donc boo demee ci télé yu bëri ñoom ñu nekk di animer débat wu l'islam yi ci naka dañuy dem toog gis benn waay boo xam ne mën naa am sax moom ñoom raata yem raat mbala yeeg tama yeeg sabar yeeg yooyu la maîtriser, waaye moom da ngay gis ne moom lañ teg ci plateau yi wala ñu mel ni ñoom tey da xoolal plateau Sénégal yi 12 weer borom bi subhaanahu wa taala na la maa la may nga dund 9 mois ci sa biiru yaay, te ma mënoon la fay fekk rey la, mënoon la fay fekk paralysé la, ma mënoon faa fekk sa yaay rey ko rey la te dara du xew, ma may la ba nga wàcc ci kaw suuf, ki la doon rawale damul sab loxo, rëqut la, salmaxoo, gumboo, pàttoo, dafa dara. Yàlla na la 10 weer yi, 9 weer yi maa la si muccal, waaye 12 weer yi na nga bàyyi xel ne minute bu nekk na nga bàyyi xel sa borom subhaanahu wa taala. Doomu aadama bu xoolee benn minute ñaari minute rek fàttalikuwut Yàlla, dëgg-dëgg war naa seetaat boppam. Nga toog nag na yow wa Yàlla moomu benn weer rek nga ko mën a fàttaliku te muy weeru koor. Man damay wax ne Sénégal jaamu Yàlla gi dafa neex, ñoo jaamoo Yàlla muy benn weer lañ am, encore benn bis lañ am ci semaine bi mooy àjjuma. Bu àjjuma jotee bu ñu déparé rek da nga naan noonu l'islam moom fi la sampul baax, waaye boo dara des lu dul nga dem tribunal, boo seetaanee Sénégalais yi boo taxawee tribunal rek da ngay xam ne dëgg-dëgg li taxoon julli ñëw ak li taxoon l'islam ñëw. Te l'islam nag borom xam-xam boo waxoon na du dara lu mooy allahu akbar, nangu ne Yàlla ku màgg la, asalaamualeykum, ñu séewal jaamu si suñ biir. Lii su fekkee dafa manqué mun a kon xam na lu des. Kon suñ de Ibrahima naafalekat la ba suñ borom tuddee ko xalilullaahi, dëgg-dëgg nekkut kuy naafale rekem ci, waaye dafa naafale ci mboolem fàndam yi ak ci mboolem cëram yi. Su ko defee ñu ngi toll ci Sénégal goo xam ne maa ngi wax ne ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi xel. Yow mi nga xam ne da nga xoorte ci biir koor gi, ñun Sénégal yëpp am nañ lu ñu naqadi. Ñu ngi koy wax président Macky Sall, ñu ngi koy wax ministère bi nga xam ne moo jiite santé muy Abdoulaye Diouf Sarr, ñu ngi koy wax mboolem sénégalais yëpp di leen wax ne Sénégal ñu bëri ci sénégalais yi képp koo xam ne tey am nga yaay wala nga am sœur bu maanaam rakk ju jigéen mbaa mag ju jigéen wala nga am xarit ak ku mën a doom mbaa doom, mun a tey yëg nga ne am nga loola naqadi. Ci naka nga ko amee mooy xale boobu nga xam ne mu nga nekkoon ca Louga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam teeru ci ajana yi nga xam ne moo gën a xawe. Xale boobu tey nga xam ne dafa waroon sëy topp l'islam te mënoon a takk tey ni moro bi xale jigéen bi di def, dégg nga, topp daasi ni topp yenn programme yi, mais xale bi ne xale bu jigéen bii na la man seet naa ne l'islam ci laa nekk, man seet naa ne doomi jullit laa, man seet naa ne borom muy njub ñu ma jur, dëgg-dëgg man daal maa ngi ñëw taxaw ci buntab idna siraata mustaqim. Buntu bi nag nu mu xatee dëgg-dëgg xat na xat goo xam ne kuñ ne 100 personnes danañ ci jàll, war nga xam dañ na nappaaje, xam ñoo xam ne ñu ngi ci biti. Moom mu ne man damay sëyi jaamu suma borom subhanahu wa taala, nekk ci néegab sëyam xëmb, ñu def ko ay programme am, mu da ko def ba nam waree bis ñëw mu war a mucc. Waay waay yow mi nga xam ne yaa ko war a dimbale dëgg-dëgg nag, su fekkee da nga kaa lor dëgg-dëgg xamatul lu des. Da nga dama wolof bi dafa wax ne su fekkee ñi nga ki nga xamante ni moom tey ñi mu ne ñi taxani woon bu leen jësit ji lekkee ñu rooti muccuñ. Su fekkee yow mi nga xam ne yaay sénégalais bi borom der bu ñuul bi, yow yaa mën a tiim borom der bu ñuul ba pare li la war ci moom si sa digganteeg moom mooy ndaw soosu nga xam ne da doon wasin ba pare Yàlla teg ko nattu.
Mu génn àdduna ci génn àdduna bu doy waar, te fekk ay Sénégal ñu nga foon, ñu def ko ci hôpital ab Sénégal, ci réew moo xam ne wax nañ ne santé mu ngi fay dox, réew moo xam ne ci biir corona bi wax nañ ne da lijjanti nañ budget bu toll ci 1000 milliards yoo xam ne dañ ko def pour ñooñ santé, pour sénégalais yi. Dëgg dëgg réew moom buñ ci tolloo ñu gis jigéen joo xam ne lu mel ni dal na ko, yellantoxoon nag ñu xoolaat suñ docteur yi, xool suñ sage-femme yi, dafa laat leen yeneen formation. Te lii nag dafa bëri ci docteur yi, dafa bëri ci hôpital yi. Hôpital yi si bëri boo demee pour ñu téye la, accueillir la, liñ la war a def duñ la ko def. Da ngay gis docteur sax, au lieu que mu nekk docteur boo xam ne dafa pare pour dimbalante askanam, waaye boo accès lim laay njëkk a jaay rek, sa fan la ñu dagg ticket, xoolal ne boo ne fa lañ lay dëgg lañ la xoolal ne nga commencé nekk say yeneen mbir. Léegi nag nee fa nag di pi pi pi, surtout jigéen ñi nag ñu gën a bëri tiitar. Jigéen ñi moom dañ foog na santé tiitar la quoi. Nekk ci hôpital yi ñoom pour ñoom tiitar. Yow hôpital bi nga nekk bu ñu la fayee 150 000, am na koo xam ne mu ngi fayee ko 700 000 te yaru. Sénégal dafa manqué éducation. Dama wax ci benn waxtaan ñu laaj ma, ñu ne Sénégal ban lan moo tax déegi ak reyante gi bari? Ma ne ñàkk yar rek, parce que ñàkk yar ak ñàkk teggin moo leen yóbbu foofu. Tey Sadio Mané mu ngi fayeeku ay millions ay milliards, nekk gune goo xam ne mu ngi dëkk fële ca Bambali. Mohamed Salah mu ngi dëkk fii ci Isifta. Ñu nekk ñoo xam ne Yàlla daf leen may, ñu dem ba Al Jazeera nekk télé bu mag, ñoom di leen waxtaanee. Mais xoolal Sénégal duñu leen waxtaanee de seen télé yi, déedéet. Ay émission ñu ñàkk fayda la ñuy dajale ay nit ñoo xam ne dañu nekk si biir histoire. Koo xam ne tey mu ngi am alal ju bari, waaye nee na man du ma bàyyi suma lislaam, du ma bàyyi suma diina, alal taxut ma bàyyi suma diina. Tey bëri na tey koo xam ne bu amoon tey 100 millions nga ne ko am waaye bul xoor. Ñi amut million sax dañoo ñëw ci kër fekk mbaxal mu tooy sotti rek ñu far dog. Mbaxal mu tooy rek leen da dogloo. Ñëw ci kër rek, salaamaaleykum, waaleykum salaam, ah sëñ bi añ bi daa ko da ngaa far defoon mbaxal mu tooy, ñu ne waaw. Mbaxal mu tooy dong kum tax a dog dëgg-dëgg boo gisee 1 million da nga dog. Kon nag loolu li ko def ci Sadio Mané def ko ci Mohamed Salah mooy éducation boo xam ne dafa baax, muy wax nit ki ne ko l'islam du na da ngay jàpp rek ñëw julli sëgg siggi taxaw ñu ne laay moom dañu doon na waxtu yu juróom, déedéet. Mais da ngaa yeree nit ki noo xam ne bu ëllëgee dafay mel ni la Saalum Saalum ba doon def bi nga xamee ne moom dafa bay gerte, bu demee ba gerte gi mu koy diq, fu mu romb rek day ten ci kaw garab yi. Lan la soxla? Parce que bàcc bi nga xam ne moo war a tàqale gàcc gi ak gerte gi ak ngooñ mi, li war a tàqale jukko ju bon ji ak jukko ju baax ji, moom fu mu ko gis rek loolu lay xool. Bant boobu nag am na bàcc yoo xam ne lonkal lañ ko tuddee. Buñ ko jëlee nag ci tooy tooy bi dañ koy lakk, waaye nag ci tooy man nga koy lakk waaye du yàqu, waaye bu demee ba wow nga bëgg koy lakk day tooytaar. Lii moo waral tëjam saison mi, lii moo waral éducation bi yàqu, lii moo waral Sénégal am problème, lii moo waral sage-femme yi, lii moo waral docteur yi, lii moo waral si chauffeur yi, lii moo waral ci sëriñ sa, lii moo waral, lii moo waral ba mbooleem tey bu duggukaay Sénégal yépp ba ci éducation yi, homme politique yi. Tey li ma gën a métti ci Sénégal, foo dugg tey rek homme politique yi dugg nañ fa, yàq nañ suñu imaan. Li ñu waroon a xam yépp fu ne mujj na yàqu, kenn xamul fan ngay teg sa tànk. Bu doon amoon nañ 100 tey, boo moyee 10 ngay dese, te 10 yi pour nga gis ko il faut nga jeex ba sonn. Ñu ngi ñaan Yàlla mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi xoor, Yàlla na Yàlla defal leen koorug jàmm, Yàlla na Yàlla taxaw leen ci saar ak ci baatin. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko suñ koor gi, Yàlla nañu ko Yàlla jangal boppam. Amaana ñun danañ juum, waaye Yàlla moom ku mat la. Yow Yàlla ñu ngi lay wax ne suñ juumee ñëwal ca waxkat ba naa lan mun naa nam ko jàngale ca bindkat ba, nang ñu jéggal ci ñaanam, nang ñu jéggal ci sa yërmande, nang ñu jéggal ci doole yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye mboolem wëllu Yàlla boo xam ne Yàlla gërëm na ko ak jàngalekati alxuraan yi, ñu ngi nuyu mboolem waa Mbuur yëpp, di ndokkel képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bu mag bu màgg bi nga xam ne mooy site bi gën a mag ci Mbuur. Waa Mbuur moom lañ safoo, Mbuur moom la ñuy xool, muy ATV. Ñu ngi ndokkel ñëpp. Cheikh Mouhamad Lamine Dramé Mbour, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, seen émission Yóbbalu Koor.